Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Waa Ndakaaru ngi noonu, Jal Diop Sangomar et son préparateur mystique, le sorcier.
Lamine, yaa ma sonal.
Ah, nu ma la sonal?
Barke Yàlla, maa sonal.
Sonal ma la de.
Ak maa sonal rek. Day entraîné.
Waaw, xaaral ma jël ak kii ba pare. Waa Sangomar.
Day entraîné.
Waaw Lamzo.
Ma nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Ngi lay ziar.
Borom gants bu ñuul bi. Kon ko laa ji ñuul la.
Non, man dama toog sama gaan yi rek.
Ah.
Yeah.
Mais daal da nga leer sax, nu mu demee?
Waaw, du dara, jàpp julli bi rek.
Jàpp ci?
Jàpp julli.
Waaw.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Kese.
Naka moom, naka Ndakaaru?
Waaw, Ndakaaru ngi nii rek. Yeah, ñu ngi si jàmm.
Ana waa Bente ñi?
Ñëpp a ngi fi. Ñu ngi si jàmm bu baax.
Tàggoo nga bi nga ñëw?
Tàggu nañ kay.
Ah. Ada am na ñu ni nag Ada mu ngi soog a làmb, mu ngi soog a jël combat.
Waaw, loolu moom fu nga waxee.
Ku mën a bëre, ku am doole, gaynde, koo xam ne day siguñu, siguñu, xam nga siguñu. Koo xam ne su mettee day ñëw. Adversaire bi mel noonu, Sénégalais yëpp nee nañ yaa ngi koy soog a am.
Waaw.
Ci live sa waay da koy dégg.
Amul problème, maa ngi dégg.
Même da koy dégg ci ban jaaxle yi.
Maa ngi dégg lu nekk kay.
Waaw.
Mais.
Léegi lan ngay darale xelu waa Ndakaaru, comme yow Ndakaaru yaay seen doom te yow lañ bëgg?
Non, dinañ mën.
Lan ngay dalale seen
Dinañ kon boog li ma mën si combat bi nekkee sama adversaire joxe na li may joxe, dina feeñ. Man lu may joxe na ko joxe rek. Xam naa man damay ñëw bëri si, naa xeex si, naa bëri si. Moom bu ñëwee mu indee, man tamit na indi. Mais gaw ma nag moom mu indi, ndaxte maa ko gën a nekk xale fuuf.
Loolu moom kenn du ko werante, yaa gën a nekk xale.
Kon.
Mais bëri na fi koo xamante ni barki démb xale la comme yow.
Ma bokkul.
Terewul mu wane loo xamante ni kenn mësu ko wane ci adversaire boobu noonu.
Bokkul, bii xale bu ndaw a ndaw bi la, bi pipi la, pipi, waaw, pipi bi la, waaw.
Ada, ndax xam na luy daan Eumeu Sène? Est-ce que xam nga luy bëri ak Eumeu Sène, yow en personne?
Bu baax, kattan bu bëri.
Waaw.
Dëggal sa bopp, bëre. Tane nañ Côte d'Ivoire, tane nañ fu nekk, kon gis nañ ko, amul luñ jaaxal si moom. Loolu at bi sifflé génn sama diggante moom. Man sama wax du fanaan àll. At bi sifflé ñu génn sama diggante moom. Man sama jàmbaar mooy feeñ ak sama mën a bëre. Moom dara mu du feeñ, moom day ñëw daan rek ñibbi.
Am na ñu wax ne njuumte bi nga defoon sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2.
Non, bokkul.
Waroo ko defaat parce que combat da nga jëloon benn grand boo xamante ne Am mais kii tamit adversaire
Mais bokkul, adversaire de taille la. Non, bokkul. Lac de Guiers 2 moo ko suut, foofu laay waxee. Lac de Guiers 2 relance la ma daanee, relance, ndaxte ma jiitu loxo, loolu relance la. Mun na ko ndaama la loolu. Man tey jii moom mooy daanu, man du ma daanu. Loolu nañ di wax lu méngoo. Kii man a moom ñoo tolloo, su boo xoolee gabarit ñoo tolloo, te ëpp ma doole, ëpp na ma volume, ëpp ma doole. Man xam naa ëpp ma doole, ndax doole xale doole ma bokkul. Loo mën a teg sama bopp, moom mënu ko teg si boppam. Suñu grand la nag, di ko ñaanal jàmm bu baax, di ñaanal suñu bopp jàmm, incha Allah.
Mais xam nga combat bi lu mu laaj?
Bu baax Lamine, déggoo ñu. Ñun bu ñu paree suñu combat bi ba léegi ñoo ngi suñuy entraînement.
Parce que après am na loo xamante ni Am na loo xamante ne mën naa ko laaj say coach, sa manager, ah, say préparateur ci côté yëpp. Mais am na loo xam ne yow laa koy laaj, nga xam ndax xam nga enjeu wu combat.
Bi ñu paree suñu combat bi ba léegi nii.
Waaw.
Ñoo ngi suñu entraînement. Te dañ si gën a nekk.
Waaw, feeñ na.
Instant ñun, instant sport la am. Non, chaque jour man sport mooy sama liggéey, mooy sama gagne-pain. Gars yi dañu xëy dem liggéey, man damay xëy dem entraînement ji. Kon instant man bu nekk sama kanam amul lenn lu may sóor.
Kon su ma la déggee, dinañ gis concentration bu ñu mësul gis ci Ada Fass.
Waaye yow gis nga ko si man, ndaxte ba mu gisee sànq léegi-léegi am nga li ma wax si man. Day gën a, incha Allah rabbi, day gën a dem ca kanam, ndaxte instant daa am fu ñu teg suñu bët, daa am fu ñu teg suñu bët, am li ñu doon ñoddi, li ñu doon yóotu far mu xaw a kii. Moo tax ñu jël adversaire bi. Mais Yàlla xam na ni ñun fi ñu jëm, ñu wax chaque jour rek, ma ragal moom damaa sacrifier pour nekk être roi des arènes. Dama kaa gëm, te bu soobee Yàlla dañ nekk suñu entraînement. Lépp lu sport laaj dañ ko def, lépp lu mu laaju duñ ko def. Ay saa daal ñu ngi si sport daal. Waaw, ñu ngi si làmb ji bu baax a baax a baax.
Yan combat ngay fàttaliku ci derby Pikine Fass?
Non, moom bëri na Gris Bordeaux, bëri na moom Gris Bordeaux, bëri combat bu métti. Combat boobu ndeysaan mu nga daan jour boobu, est-ce que reer naa sax? Man dañoo teel tëdd.
Waaw.
Jour boobu damaa teel tëdd, ndax jour boobu wàccaay combat bi rek dafa nekkoon dayo bu doy waar, ndaxte maa ngi fàttaliku signature bi parc an ñu jàppante foofu, jàpp métti.
Du ko mës a fàtte.
Am yore gaynde bu ndaw.
Waaw, boobu parc ànd woon.
Waaw.
Maa ngi koy fàttaliku, boobu la Zos doon bëre guy gi.
Waaw.
Ba Zos di ko daan. Kon nu ñuy wax rek, fi àdduna la, ku nekk sa jamono, lépp day jeex, lépp tamit tolluwaay la. Bëri naa guy gi daan ko, bëri Zos daan ko, kon moom moo si des.
Ah, mais moom daan na Jili Mbay aussi, dégg naa moom Mbay Diouf tamit.
Déggoo ma.
Man ba léegi amoo ci lu leer, mais ñii nañ nee nañ moo daan, ñii ne nañ Mbaye daan, ñii nañ moo daan. Kon waaw, kon moom miin na Ndakaaru.
Macha Allah.
La booy waxoon nag tey kii moo la ko war a wax.
Déggoo ma ëmma.
Ak Ousa, waaw.
Macha Allah, kenn du ko naa tàmbali lu mu mun si làmb.
Zallo.
Déggoo ma ne macha Allah, kenn du ko naa tàmbali lu mu mun si làmb, mais mag boo gis xale moo ko fi jëlee.
Daan na sa papa yëpp de.
Dëgg ma ne mag boo gis xale moo ko fi jëlee. Ñun si luñ nekk nii, waxuma la moom de, adversaire nekk suñu kanam sax, bu nga ko waajee nii, barki borom Tuubaa, damay am ndam seen kaw, waxuma la moom. Waaw, mais moom nag moo nekk suñu kanam. Yow dañuy làmb ak moom, te xam naa làmb la, te bu soobee Yàlla samay supporter nañ dalal seen xel. Du adversaire bi man lu mu leen dig moo ma tax a jug, mais du adversaire bi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Umpale woo Eumeu Sène, Ada?
Non, umpale wu ma ko, mënu ma kaa umpale sax, ndax de ku ma xam tamit xam na ni ndaanaan la, xam na ni boo ma xamee dëgg di nga xam ne ni man amul adversaire bu ma jaaxal, surtout tamit ci âge bi laay wax chaque jour. Te bu bis baa buñ ma gisee gis ko, dañu xam ne ni woo xale màgg na. Loolu rek laa am lu ma bis baa laa buñ ma gisee gis ko dañ ne xale màgg na.
Mais du bëri combat négocié de. Du négocier ay combat.
Bu bis baa Lamine, buñ ma gisee, bu ma simee ko, bu mu simee ko, dañ xam ne xale màgg na. Bu soobee Yàlla.
Par rapport ak combat bi mu jógee, est-ce que nga yaakaar bu continuer maintenir entraînement yi mënu laa ëpp doole moom Eumeu Sène?
Non, bokkul. Kii moo daan ta bokkul. Man lu ma mën a teg sama bopp, moom mënu ko teg si boppam. 97 laa judd, amaguma 30 ans de nga ma ay kii, te moom macha Allah instant yi boo xoolee moo ngi si fin de carrière. Kon ñun duñu mën a liggéey moom.
Eumeu kañ la ñëw ci làmb?
Am na ñu ne 97, am na ñu ne 98.
18.
Waaw, kon.
Matar Ndiaye mi xëy na xam na kañ la Eumeu Sène.
Boobu xam nga boobu, kon boobu noonu du tey, loolu yàgg na.
Matar.
Li ñuy wax rek lépp rek.
Mais foowul de, ñàkk foo moo ko
Woy la temps passe. Benn wax laa wax, bis ba maa ëpp doole, maay mën, maay jàpp, maay daan. Loolu jeex na. Maa ëpp doole laa doole, ma simee ko maa ëpp doole si biir géew bi, maay bëre, maay duma, maay daan, te duma ko duma sax, sama grand frère.
Non.
Mais maay jàpp.
Loolu daanu ko.
Maay daan.
Loolu daanu ko.
Faaw mu guerre.
Bëre Eumeu Sène te duma woo ko moom.
Bañ guerre.
Dégg nga xanaa maay jàpp, maay daan, maa ko dàq bëri 10 000 yoon bokk.
Ah, Franc de duma woo ko moom.
Waaye maay jàpp, maay daan.
Lamine déglu.
Soow Yàlla.
Nee na moo dàq bëre.
Non, bokkul.
Yaa dàq bëre Eumeu Sène.
Bokkul, maay jàpp, maay daan. Yéen ba bis ba xam na instant yi moom ngeen gisoon, léegi xale ñëw na, maay jàpp, maay daan.
Moom nee na aaru bëre daf ko maîtriser, aar.
Aaru bëre.
Moom day créer ay clé.
Aaru bëre, non, ah, bëre bu mu yor ak suñu bëre bokkul. Ñoom bëre mag lañ yor, ñun bëre xale lañ yor. Bëre mu xale mooy bëre bu gaaw, mag mooy bëre bu yéex.
Ah, moom bëggul lu gaaw.
Waaw, bëggul. Ñoom lu gaaw arrangé wu leen, luur yëpp a yem, lu gaaw arrangé wu leen. Waaw, moo tax combat bi passé nga lu gaaw la ko waaj def daan ko. Kon lu gaaw ñoom arrangé wu leen quoi.
Dafa mel nag moom xaaroo ko woon comme adversaire ah.
Non, ankay moom mooy bëre guy gi. Dafa ne man ak moom ku daan moom lay bëreel. Ah, ñu dem ba si biir ma daan sa waay, moom mu réglé yenn saako yi. Instant nag xamul ne instant la gën a mbur léegi gën a xoyom xoyomee. Bu bis baa dana xam ne ni daa fu ma teg sama bët, te fi ma teg sama bët, non. Oui, daa fu ma teg sama bët quoi si làmb.
Da nga waxoon Coly Faye 2 waat ne ko dinaa la daan jël bu rëy. Liss Ndiago nga ne ko jël bu yomb laa lay daan. Kii.
Ah, kii ba léegi rek jël bu yomb laa koy daan.
Ah.
Ah, jël bu yomb fi laa koy waxee, Jël bu yomb laa koy daan.
Mosul daanu jël bu yomb. Moom Eumeu Sène.
Ah, jël bu yomb incha Allah.
Bëre bi amul dara lu la ci déranger?
Non.
Par rapport pied droit, pied droit.
Dara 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 dara.
Ñaari pied droit lan.
Dara.
Ah, ay droit ci
Fi laa waxee jël bu yomb laa koy daan. Man damaa gëm ne ni maa ko doole, maa ko gën a ne xale, te maa ko gën a ñeme bëre. Ñeme bëre mooy kuy jël bëre si risque.
Ah, professeur la nag, bu jàppee day bëri de.
Waa.
Day jàngale de.
Non, mënul bëre sama kaw. Bu bëree day rëpp, bu bëree day rëpp, maa la ko fii, bu bëree day rëpp, mënul bëre sama kaw. Moom daanaan la, mais ku nekk sa jamono.
Combat fan nga ko bëgg a waajale? Sénégal wala France, États-Unis?
Non, instant yi moom ñoo ngi suñu ay coach, ñoo ngi leen di déglu. Dinañ voyager moom incha Allah, dinañ voyager bu baax, waaj bu baax a baax a baax. Ko li ma leen wax rek, at bu ñu jëm dañoo bëgg a, dama bëgg a samay supporter gis beneen Ada si lépp, te incha Allah rabbi bu soobee Yàlla dinañ ko gis, te gëm naa ko. Te fi ma teg sama tànk nii, waxuma la teggi de, Li si sama kanam laay wax.
Ok.
Bu soobee Yàlla.
Lan nga wax waa Ndakaaru?
Waaw, ñu xam ne ni seen mbër amaan na làmb rek, te làmb ji mooy làmb ji bu ñu mën a yóbbu fu ñu jëm. Waaw, loolu ko c'est laay wax gars yi, na ñëpp jug, grand yëpp, bàyyiwuma kenn, du ma limee rek damay jum. Kon combat yi passé ñu jugee woon bii nañ jug lu raw loolu, nga xam ne daa am fu ñu bëgg a, daa am lu ñu bëgg a jëli ji. Te lu ñu bëgg a jëli tamit lii dafa nekk suñu kanam. Waaw, moom du poussé, day gën a yomb ñu dem jëli ji loolu. Te gëm naa ne incha Allah rabbi seen athlète gëm na ni man moom lu ma chaque jour mooy dama koy tëddee di ko yow, dama gëm ne damay nekk roi des arènes.
Ok.
Waaw, loolu mooy waa Dakar na ñëpp jug. Waaw, jàppale ma, dooleel ma. Waaw, képp fu waay nekk Ndakaaru maa ngi lay woo nga ñëw dooleel ma, jàppale ma yee.
Ok, est-ce que xam nga li la Yàlla jagleel wala lim la may ci sa biir ay morom? Parce que boo dee xool chaque instant boo amee combat jànq da nga koy gagné, mais combat de classement yi da nga koy perte, mais terewul da ngay ñëwaat fekkaat sa morom daanaat dabu jiwaat affaire bi. Est-ce que cëral bi la Yàlla cërale ci làmb xam nga ko te yaa ngi tëdd di ko xalaat?
Waaw Modou, loolu Yàlla la neex rek, fi moom lu am Yàlla la neex. Nit ki mënul ngam bi ne damay am ndam par la force, Yàlla moo yor ndam. Saa bu ñu demee bu métti dañuy ñëw muñ nekkaa suñu entraînement, bu ñu demee am ndam. Man damaa gëm Yàlla nag, ba mu gisee nii sport foo ak kaf ak ree kese la, mais lu ma Yàlla may doomu aadama mënu ko jël samay loxo, loolu laa gëm. Te damaa gëm ne comme boog li sama ginnaaw jeex na quoi, li sama kanam instant yi laay wax, nouvelle Ada Fass si page bu bees mooy instant yi cour des grands. Man damaa ñaan Yàlla fi ma dugg nii laa combat contre Lac de Guiers daa am lu ma jàngatal, daa am lu ma jàngat, dama si am jàngat bu bëri. Ndax damaa gis ne VIP ñoom bu ñu comme boog bu ñu jekkulee wala bu ñu nartee daanu dañuy daw di génn saako bi, ñoo leen di avertir balaa mu jeex. Mais man damaa nekk nit koo xam ne damay dëggal sama bopp ñëw bëre, te loolu yombul. Waaw, loolu dama fa am jàngat bu baax a baax, moo tax instant sama combat ma jëm nii. Waaw, champion la, mais man benn baat laay wax, may man du ma reculer.
Yaa ngi ci kaw.
Waaw, du ma reculer, bu am ne prix dañuy samp jaag yi. Waaw, mu métti te neex, ma jàpp du ma daan incha Allah.
Jërëjëf.
Bu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Jaajëf.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.